Dinañ ko partager ak ñun. Ñu ngi xaar bu baax a baax seeni ay points de vue ci boobu les points. Mouhamed, bu ñu jógee foofu, dañuy daal di waxtaanee bac 2020. Yéen a ngi ko doon wax léegi, démarrage bu bac général bi tey la daal day dooree. Ñu daal day dem ba lycée John Fitzgerald Kennedy. Buntu bi nag daal day inondé bu baax a baax, mel ni ab piscine. Xale yi, ils ont eu beaucoup de mal à entrer ci li nga xamante ne moo di boobu les lycée. Ñu ñuy fàttali rek ni que épreuve yi commencé woon na à 8h15, alors que élèves yi 7h30 lañ leen convoqué woon. Waaye kii lee di proviseur bu lycée John Fitzgerald Kennedy, di wuyoo ci turu madame Sarr, moom daal dina génn, daal di rassurer parents, di leen wax ni que ñoom jot nañu gérer boobu les situations. Bien vrai que pour am oto, taw bu métti bi nga xam ne am na démb dafa doon jafe ci candidats yi. Moo tax la plupart des candidats, ils sont venus en retard, mais heureusement épreuve yi nga xam ne amaloon nañ ko tey yëpp jot nañ ko def ci jàmm. Waaye tamit candidats yi, ils ont souffert parce que ci ndox mi lañ defee yooyu la épreuve.
Xanaa dañoo xuus bi ñuy dugg ñoom. Ah, et puis compréhension yi tamit, bon, j'espère que dawal nañu ko, parce que tey candidat yëpp a tardé moom. Ñëpp a tardé, ñëpp.
Yoon yëpp a taa.
Waaye oto yi dañuy dévier.
Yoon yëpp a taa.
Ñëpp.
Oto yi da ngay gis yenn bërëb yoo xam ne ndox mi ci biir oto yi dañoo gaare woon. Mais boo xëyee doo mën a taal sa oto parce que mi ngi ci biir ndox mi. Te pour nga am accès ci sa oto mooy il faut nga xuus. Léegi nag pour nga jógee lu ci mel ne ay Cambérène wala nga jógee ay Fadia, lu ci mel ne ay Pikine, ay Guédiawaye, da ngay am problème pour ñëw dugg si fii nii am accès ci biir ville.
Surtout ñiy defee examen ville. Ñoom dañuy sonn trop.
Mooy comme ni mu ko waxee nii Kennedy. Bu fekkee da ngaa war a jógee Guédiawaye pour dem Kennedy, wala nga jógee Cambérène, wala nga jógee ay côté Parcelles ak yooyu, donc problème la pour nga yegg foofu noonu. Parce que ñu bëri mën nga def 3 heures de temps ci yoon bi pour yegg. Donc yooyu noonu yëpp tamit il faut ñu ciy bàyyi xel bu baax.
En tout cas ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp vraiment li nga xamante ne rek songu nañ ko ñu daan ko, ndax nag moomu bac dafa nekk loo xamante ne macha Allah dafa ànd ak pression.
Dëgg la de.
Mais est-ce que am na diplôme boo xamante ne fii Sénégal moom la ñu gën a kii sax?
Fonk ko bac moo lay yóbbu fu ne, moo lay dugal ci sa buntu.
C'est la clé d'entrée à l'université.
Waaw, mi ngi noonu, c'est la clé d'entrée. Ah, moo tax ku ko am sant Yàlla. Man de biñ ma noddee.
Non, waa noo réagir woon?
Laa ilaaha illallaah. Man bañ ma waxuma la xam jotuma xam nag, waaye toog naa xoolaat jury bi daal.
Mais man ci bruit bi, naka ngay arrivé à gis ni ñuy président jury bi, naka lay kiiyee sa numéro pour wax la yow, comment tu as fait? Ndax y avait beaucoup de bruit.
Pour dégg sa numéro? Non, mais parce que nag président jury Mais Président jury buy wax nag, da ngay gis ñëpp naan tekk di ko déglu.
Man président jury bi laa doon xool pour sama numéro. Mais Mohamed.
Approché, ñëpp naan tekk di ko fi di naan tëb, da ngay gis sax ku xam.
Ñii di jooy.
Yuuxu rek ngay dégg.
Yuuxu yi rek ngay dégg.
Te ku yuuxu di nga calmé waat.
Mais ren dina changer parce que ren ay SMS la ñu déjà njéeme moom commencé nañ ko yónnee SMS naan ko.
Nga gis ay ñoom Ibou Ndim nga xam ne ñoom wut ci wuñ jëli wuñu résultat, mais di ñëw pour consoler leen.
Waaw, toppe yi moo cëpp de. Toppe yi. Xoolal bu fi ñuy délibéré.
Wala ñu ñëw
Bu ñu dee 400 personnes. Non mais 300 yëpp ay toppe lañu.
Billaay.
Xeetu nes bi ñoo fay bëri.
Imagine ko ku ci mel ni man jël suma résultat, mais damay xam ne ki day jël résultat, damay ñëw taxaw ci ginnaaw. Nga xam ne yàgg yàgg dina wéy am fu mu wéeru, nga may ko mu wéeru.
Approché.
Waaw.
Comme jéggi siraat.
Billaay wallaay, billaay wallaay.
Métti na trop.
En tout cas ñu ngi leen di souhaiter ñoom ñëpp ñu am ko ba mën a réaliser seen ay rêve. Ñi jàngi à l'extérieur mooy seen rêve, ñii am bac kase mooy nekkoon seen rêve. Bu ci meloon ni man am bac dugg ci métier bi moo nekkoon sama rêve. Mais bi moo ko amee dem naa defi formation 2 ans.
Les parents ndeysaan, parents yi nga xamante ne noonu la leen di def sax, seen doom war a nekk ci bac surtout am ko dafa métti.
Mbégte la.
Billaahi, mbégte la.
Mbégte la de.
Ci yow.
Billaay.
Xam nga ñu yóbbu la école di am ci yow yaakaar. Donc loolu rek nga leen mën a fayee. Mooy fexe ba wan leen ni fi nga ma dugaloon man wane naa njàmbaarte, wane naa xam nga góorgóorlu ba dagg ko. Loolu mbégte lay doon ci ñoom.
Ñëppay def bac, bu ci sax dafay def bac.
Ñëppay def bac.
Ñëppay xam ne que yaay def bac.
Billaay wallaay.
Am na wala amul bi nag am na.
Am bac amoon na benn way bu ñu daan way ay temps terminal, am bac dem fac, noonu lañ ko daan rimé, am bac dem fac.
Bac dem fac.
Waaw, ay ca Jeanne, ñu dem.
Voilà Mohamed, bu ñu jógee ci bac 2020, dañuy rester ba tey rek ci taw bu démb bi nga xam ne dafa def ay dégâts yu bëree bëri ba ci des pertes en vie. Naka noonu dañu dem ba Cambérène, fekk fa ay dégâts yu bëri nga xamante ne taw bi def na ko fa. Waaye tamit ab benn waay boo xamante ne moom it dafa ñàkk bakkanam ci taw démb bi, ndax miiru néegam moo daal di daanu ci kawam, sur le coup la daal di ñàkk bakkanam. Myriam, Bu Cambérène nag di dénoncer yooyu les jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund chaque at. Ñu ngi xamal ni que depuis 1994 même situation bi la ñuy dund et que Cambérène dafa am sérieux problème, muy problème d'assainissement. Ñu ñaan état à ce que mu jël ay responsabilités ci boobu les problèmes, ndax yàgg na trop, ça fait maintenant 26 ans.
Yàgg na ba pare sax baare nañu route nationale bi. Nee na route principale bi plutôt, nee nañ benn oto du dem, benn oto du dikk. Te xam nga loolu yëpp dafay daal di créer ay jafe-jafe borom daal Ndakaaru.
Waaw, parce que Cambérène comme boo xoolee, lii nii mën na am jafe-jafe yi mën na fa am, parce que boo xoolee ku bañ fi commencé woon seen pont boobu noonu arrêté ko, loolu première jafe-jafe lay nekk. Nga xool ni côté case bi ak BRT bi nga xam dafa war a daw, yenn yoon yi nga xam dañ koo tëj, donc day nekk ndox mi bu ñëwee pour mu dugg ci biir kër nit ñi day yomb lool. Te ndox bi buy jógee ci côté case ba di daw di dem, maanaam loolu dara mënu koo téye, doole ji muy àndal. Xam naa vidéo boobu dinaa ko jéem wut ñu teg ko fi ñu xool doole ji muy àndal day ñëw, boo tëjee sa buntu kër ndox mi day percer pour di dugg ci biir kër gi. Donc yooyu noonu yëpp ay problème yoo xam ne travaux yi nga xam ne commencé nañ ko, ñu jéem leen koo fexe nu ñu leen ko yeggaleel. Mais di commencé travaux bàyyi ko commencé waat beneen, parce que déjà pont bi pareegul, nga bëgg indiwaat BRT mu nekkaat beneen travaux, yeneen travaux yoo xam ne yee pareegul nga war a indiwaat yi indi yeneen ak yeneen. Donc il faut ñu bàyyi xel yooyu noonu.
Am na solo. Cey mbay.
Cey man.
Xam naa ni yow du ñàkk ci temps yii di ñëw.
Waaw.
Nga nekk ministre ci réew mi.
Mën na ne nag.
Mën na ne.
Mën na ne ni ma dugganteeg ñoom.
Ministre lan ngay nekk yow?
Ministre chargé des non non non.
Man nag je te vois bien être
ministre chargé des inondations.
Pourquoi femme?
Nga ni ko ministre chargé des inondations. Parce que maîtriser nga fi ndox yi di jaar ak dégâts yi mën a def. Yow nitu ndox nga quoi. Yow ku la jox gaal gis lu garaaw. Barke sëñ Bamba. Kii nitu ndox
Jaan ñëwal ci information bi.
Bëgg lu tooy.
Ñëwal ci info bi ci topp.
Voilà Mohamed, bu ñu jógee ci coowal Cambérène dañuy daal di delluwaat ba cité Claudel. Ñuy fàttaliku famille yi nga xamante ne yëkkati woon nañ leen fa bu yàggul dara. Li di DSCOS moo daal di ànd ak les forces de l'ordre Myriam daal di yëkkati képp koo xam ne rek DSCOS dafa am dëgg ci sa kaw, daal di yëkkati yooyu les familles. Mu am nag benn victime mu fa daal di def, ab benn vieux père de famille moo ci daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu defee li nga xam ne moo di crise u AVC. Famille wu pa boobu nag daal di indexé rek ki nga xamante ne moo di DSCOS, waaye tamit force de l'ordre yi nga xamante ne ñoo leen gunge woon à ce que ñu yëkkati yooyu les pères de famille ci seeni ay kër. Ñu xamal ne que rek am na ay kër yi nga xam ne def nañ fa 40 ans et am na ay xale yi nga xam ne fa lañ juddoo, fa lañ màggee. Donc c'était très compliqué, très difficile pour ñoom ñu daal di jógee foofu lee ca cité Claudel. Ñoom nag actuellement daal dinañuy tuumal baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoo di DSCOS, nee na ñoom ñoo rey seen papa.
Dëkk bi daal fépp métti.
Fépp métti de.
Foo lamb rek moo gën a métti.
Chaque jour problème. Dëkk bi information yi. Bu nekkul rey ay problème la. Wala viol. Yooyu rek.
Loolu rek a nekk ci dëkk bi.
Kese. War nañu nëppal dëkk bi de.
Dañ ko nëppal.
Ndox mi wàcc fii yàlla na setal réew mi.
Amiin amiin.
Ah maam Sidi nga ni non, xam nga nag maam Sidi. Problème bi xam nga lan la. Yow yaa war a watu. Yow.
Ne woon ko di nga ko wat.
Maam Sidi yow seet naa ba seet, mais da nga war a watu. Te dinaa wax bugaat léegi mu tondeuse.
Moom lu tax mu war a
Xam nga bërki démb maa ngi seetaan benn télé. Ñàkk inspiration weesuwul nga invité Baaba Maal di ko jox cadeau tondeuse.
Cadeau lan?
Tondeuse. Baaba Maal ak i rastam. Nga koy jox tondeuse cadeau. Dañuy juum, dañuy juum. Ah.
Dañoo juum.
Xëy na.
Xëy na. Ñëwal ci beneen information. Ñëwal ci beneen info yow.
Mohamed, bu ñu jógee ci coowal DSCOS ak waa Cité Claudel, dañuy daal di ñëw rek ci avant dernier point bi di communiqué bi nga xam ne Sen'Eau ñoo ko daal di def. Ñoom nag ñu ngi informer la population sénégalaise ni ko benn rupture moo daal di am ci ligne bu électrique haute tension de Tobène Mekhe, moo daal di waral ni que fii ak quelques fan, maanaam fii ak tey, démb la woon ak tey, ndox dina daal di manqué bu baax a baax ci site yi lu ci mel ni Louga, Thiès, waaye tamit Dakar ak sa banlieue, Rufisque et ses environs. Mouhamed, waa Sen'Eau di jéggalu bu baax a baax a baax auprès de ces populations là.
Mu koy tàmbali na sax.
Communiqué yi daf ciy baax, ñoom dañoo yéex di def ay communiqué.
Te sax dañoo tàmm lii nag, ñun dañoo dem ba di dund ak ñàkkum ndox.
Waaw, da nga ñàkk ndox.
Tàmm nañ ko.
Ah.
Da nga ñàkk ndox de ah.
Ñëpp a ñàkk ndox.
Man moom ba ma ñàkkee ndox yàgg na.
Kenn amul ndox.
Mais lii baax na ci information bi comme ni ñu ko joxee nii.
Parce que pour nit ñi préparer.
Nit ñi jéem a cee.
Mais est-ce que nit ñi ñu ngi koy xaar? Parce que coupé ba pare doo koy informer, je pense que ni amul sens.
Waaw, amul sens moom.
Amul sens.
On espère que nag li nga xamante ne consommé wuñ ko, kenn duñu ko kii si suñu ay facture.
Bañ fay
Looloo ci nekk, da ngay fay.
Da nga koy fay.
La nga consommé wul da nga koy fay.
Da ngay fay ba wis nag yow.
Man guddi ba guddi laay am ndox. Ay 2 heures du matin laay am ndox. Waaw, tàmm naa ko.
Ayca, ñu dem ci beneen information.
Voilà, Mohamed, point bu mujjee bi lay doon, ñuy fàttaliku ni que y a 2 semaines de cela, taxawoon naa fi di fi wax, di ñaawlu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk foofu lay ca Tambacounda te ñu bëggoon a amal ab match de football. Gendarme yi daal day taxaw ne du fi amee, Myriam. Ñoom nag ñu daal day song yooyu les gendarmes, daal day dem ba ci gendarmerie, daal day saccagé seeni ay lieux. Ñoom nag yoon daal dina leen di àtte tey ba jàpp ci 19 ci ñoom, waaye daal dinay bàyyi 4 yi, daal di jàpp 15 yi, tëj leen un an dont 3 mois ferme. Li ñu leen toppee nag moo di dañoo daal di gaañ yooyu les gendarmes ci seen dans l'exercice de leur fonction. Ñu xamal ne que yeneen kaat yi ñoom dañ leen bàyyi ndax seen yoon nekku ci yoon daal du.
Loolu fu mu xewoon?
Alkaati du bàyyi du Tambacounda.
Mais man xam nga ban question la ñu war a posé wu. Mooy lan moo tax léegi ñu ñeme police ak gendarmerie? Parce que même cas bi amoon na ci géeju Cambérène bi yàggul dara.
Si, yàggul, waaw.
Bi ñu ñëwee di génnee ci jeunes yi, ñu le attaqué policiers ak ay xeer ak yu ba ñoom dañu mujjee daw. Lan moo tax, lan moo xew ba ñu ñëwee te policier bu njëkkaan boo ko séenee rek da ngay daw?
Daw.
Mais lii Dafa doy waar parce que ci moment yi ñu toll nii ñuy tere rassemblement yi, maanaam intention bi rek moo njëkk a doy waar.
Boo koy séen di daw.
Waxuma la ñu dem ba ci gaañ wala di saccager loo xam ne nii tey ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Defe naa loolu bu demee bay am ci réew wala ci dëkk rek, war nañoo tiit bu baax.
Dëgg la de.
Yéeme na quoi.
Yàlla baax na.
Loolu la woon tey.
Ah, lem say fëy.
Man pourtant loolu laa ko doon wax, da nga lem say fëy.
Wàcc na, wàcc na moom.
Wàcc nga ah.
Lem naa, wàcc naa.
Cloche bi sonné na.
Wàcc naa, cloche bi sonné na, dem récréation.
An sa goûter.
Te nag bay xanaa xamoo récréation bi. Lu ne mun na ko cee dal ba mu ñibbi.
Waaw.
Moom.
Laaju ma la de.
En général xiif dab ko ci nag.
Te lu raw xiif sax da ko ciy dal. Après foog ma jël hors antenne wax la li koy dal.
D'accord, waaw, am problème.
Du dëgg, lu la wax du dëgg.
Aïcha Jeanne, merci beaucoup ci information.
Moi Mouhamed, di jaajëfal bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi safoo di béggee RV, ndax xaw ma ndax yéen da leen di arrivé, mais les gens regardent l'émission boo génnee ci mbedd bi, partout ci internet bi, ñëpp dañuy encouragé di ñu wax ne que ñu ngi suivre bu baax li nga xam ne moo di RV. Di leen gërëmaat bu baax a baax a baax. Gros bisous à vous.
Ciao. Surtout diaspora bi tamit. Bu baax a baax.